Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen bëggee bu baax a baax. Ba tey rek di wax sur la situation qui prévaut au Sénégal. Mu nekk situation boo xam ne kenn nit moo ñu ci yóbbu, mooy Macky Sall. Te li tax mu egsi ba fii, Sénégalais yi ñoo ko may quoi. Parce que ñun Sénégal, ñun ñu bëri ci ñun dañu am benn jikko boo xam ne bokk na ci jikko yi gën a bon na. Maanaam nit dañ lay jël teg la place Yàlla quoi. Xam nga, maanaam fal nga nit président ba pare, ëlbati ko toppaat ci gannaawam, bëgg a nekk suqam, bëgg a nekk dunguroom, lu mu def nga ne baax na. Te bu taxutoon ak yow, moom du nekk président de la République. Dafa ñëw ci yow, neexal la ba nga dem votel ko, mu falu, nga jox ko armée, jox ko police, jox ko gendarmerie, jox ko ay pouvoir, jox ko palais, jox ko avion présidentiel, muy nommé à tous les postes civils et militaires par décret. Ba pare, au lieu que nga jéem ko contrôler, mais da ngay ëlbatiku ñëwaat toppaat ci gannaawam, di ko neexal, naan ko: "Monsieur le président, loo def baax na, loo bëggut a def sax baax na." Même séparation de pouvoir bu ñuy wax nii sax day dem ba du nekk dëgg, parce que ni ñuy tànnee député yi, moom mooy toog jël kaye ak bigam, bind ñan la bëgg ñu nekk ci liste nationale bi, mode d'élection bi, fal leen. Ñooñu bu ñu demee Assemblée nationale, au lieu que ñu opposé wu ci lu muy def, mais lu mu bëgg a def dañ ko ciy jàppale. Loolu moo ñu indil sax guuta gii ni mu dem ba am fitu ne moom dafay yokk mandaayam, te mandaayam jeex na. Mu nekk loo xam ne c'est extrêmement grave. Justice bi pareil, moom it pouvoiru boppam la, mais day dem xooli ay magistrats yu gën a tilim, ñu gën a salté ci magistrature bi, mu jël leen def leen ay président cours et tribunaux. Parce que li tax muy am problème mooy moom dafay présider Conseil supérieur de la magistrature, te xam nga loolu c'est incohérent quoi. Mënuñoo wax ñetti pouvoir moo am ba pare ki nga xam ne moo yore exécutif bi di définir politique du gouvernement dem di nommer yeneen nit ci beneen pouvoir. Olof Njaay nee na ku la abal bët fu ko neex foofu ngay xool. Léegi doole jiñ ko jox ak kilifa diine yi, ñoom it rôle bu ñu waroon a jouer mu des. Maanaam bu demee ci ñoom, au lieu que ñu wax ko dëgg, fàttali ko, rappeler ko à l'ordre, xam nga, maanaam gis nga nit des fois da nga koy yedd quoi, di ko fàttali. Mais nit bu ñëwee nga yëkkati ko ba ca kaw ne ko sans faute, yow daal nit ku baax nga, yaa ngi liggéey, li nga fi def kenn mosu ko fee def, loo def baax na. Kooku day yéeg boppam su nekkee baadoola. Xam nga Macky Sall baadoola la. Abdou Diouf jaar na fi, arrogance bi nekk ci Macky Sall mosul nekk ci moom. Ablaye Wade pareil, Senghor tamit loolu la nit ñi wax, ndax ñun fekkee wuñ jamonoy Senghor. Donc Macky, li tax mu dem ba egsi fii ba am fitu ne moom mandaayam dafay jeex suba, campagne bi war a ubbi, mu tas yaakaaru Sénégalais yi, ne leen yéen li ngeen am ci démocratie mooy jouru élection, nga xam ne mooy feetu démocratie, nga xam ne da ngeen di toog préparer seen ay carte, bés ba ñëw ngeen sañse dem voter ji ngir tànn ki leen war a jiite, du ngeen ko def. Te benn nit, benn nit, mais benn nit nan lay toogee ci réew moom, benn nit di dogalal waa réew ma yépp ci bànneexu bakkanam, moom bëgg-bëgg boppam. Moo tax ñun Sénégal lu ñu may Macky Sall c'est trop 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 trop, dafa ëpp. Maa ngi gis fan yi chaloupe bii nii, chaloupe bu Gorée bii rek, maa ngi gis ñu ko ciy tàgg quoi, ñii di ko defal ay publi reportage malgré situation bi ñu nekk de. Man dama naan man Sénégal kan la ñuy soppeeku? Est-ce que du ñun ñoo bëgg lu bon quoi, ñoo bëgg nekk jaam, ñoo bëgg nekk dunguru, ñoo bëgg di nekk koo xam day sibooru? Maanaam Macky ni muy jiite Sénégal dafay refléter jikko sénégalais yi, image bi sénégalais yi mel ni ñu mel. Boo ko bëggee xool rek, yow xoolal Macky Sall ci promouvoir médiocrité, ci jàppale ay nit ci fen, ci lu dul dëgg. Li muy def nii am na ñu bari ñu koy défendre ah. Maanaam benn nit boo xam ne yow dafa mel ni yow extraterrestre nga, loo def baax na, lu mu bon bon dinañ la défendre ñun. Xanaa nit booy ànd ak moom, loo ko bëgg bëgg bëgg, xanaa sax léeg-léeg dina juum sax, gën a ko ah sëñ bi kat yemal fii. Nit dañ koy contrôler, nit doo ko jox tous les pouvoirs. Et Puis kooku mooy kan moom? Moom xanaa du nit rek koo xam ne Yàlla da ko bind mu nekk yàpp, ndox ak deret quoi, di juum. Bu feebaree yëg ko boppam, bu méttee mu yëg ko, su amee taab sax yëg ko. Mais da ngay yow wàccee sa bopp, rabee sa bopp ba ca suufa suufa suuf, xam nga ne ko daal yow yaay Yàlla, yaay yonent bi. Dañ koy def ay sëriñ, di ko def président de la République, di ko def borom xaalis yi. Ñun foofu lañu uteeg tubaab yi. Moo tax gis nga jikko yu war a nekk ci jullit yëpp, yu ci ëpp dafa nekk ci tubaab yi te duñ ay jullit. Macky Sall lu muy def, Macron mënu ko def, Joe Biden xalaatu ko, mënu ko, mënu ko. Joe Biden dafay toog États-Unis, jël benn décision, def décret, benn juge ba nekk ca Colorado wala Californie ne kase naa lii, mënul nekk, dindi ko ba mu set wecc. Parce que contre pouvoir dafa baax ci réew, mais réew mënuñoo jël doole jox ko benn nit. Xanaa royaume yi sax melul noonu. Des fois roi bi sax dina am décision yoo xamante nii sax bu ko jëlee dina am xanaa ci entourage am ñu ne ko: ah, lii kat sëñ bi mënoo ko bàyyil, tegal. Wala moom ci boppam en personne mu rus wala mu jomb sax def loolu, malgré ci monarchie la nekk. Royaume yi ngay gis ci àdduna bi yëpp, li Macky Sall di def nii doo ko fa dégg, doo ko fa dégg. Mais Macky Sall àgg na ci bew foo xam ne dem na ba recruter ay nervis, jox leen ay armes pour ñu rey ay Sénégalais, nit ñi tiit, bañ a génnati, bañ a waxati, ngir mu continuer éterniser au pouvoir. Moo tax su ma gisee ndeysaan société civile bi ñu bari génn di wax, toutes les forces vives de la nation tey def nañ conférence de presse. Xam nga, après dama ne lii Ousmane Sonko daf cee yëkkati ko, maanaam Yàlla dafa mel ni sax dafa def loolu yi Macky Sall pour yëkkati waale Ousmane Sonko dara jàmm mu gën a jóg. Parce que tout ce qui se passe actuellement au Sénégal, Ousmane Sonko l'avait dit. Ousmane Sonko, Macky Sall da ko téye, di ko toroxal, acharnement judiciaire bu jéggi dayo, bu garaaw a garaaw, ñëpp noppi. Ousmane Sonko des ak xale yi Pastef fi rek, ndeysaan, ñuy xeex, ñu jàpp, ñuy tëj, ñi naan Ousmane Sonko dafa bëri fitna, Ousmane Sonko di oote résistance, ñu naan kii nitu histoire la, te duñ jéem a sax xool li ko Macky Sall def. Te ñoo la gën a xam ne Macky Sall, il utilise la justice pour éliminer ko. Mais comme c'est Ousmane Sonko, te sénégalais mooy gis nit rek nga am benn aura bi wala benn notoriété rek, mu am problème mu ego, bañ la. Dalay bañ parce que da ngaa siiw, dalay bañ parce que da nga am succès, tu es populaire, nit ñi bëgg nañ la. Dem nañ ba toll foo xam ne ci biir opposition bi dafa am ñoo xam ne sax dañoo bëggoon ñu éliminer Ousmane Sonko. Biñ ko éliminer sax, ñoom dañoo kontaan, pour ñoom ñu dem élection gagner facilement. Est-ce que dem nañ élection? Xoolal situation bi ñu nekk, ñoom xalaatuñ ko woon sax. Moo tax buy Ousmane Sonko di woote ni ñëw léegi ñu xeex ak Macky Sall, décortiquer leen Macky Sall, jàngal leen la psychologie de Macky Sall, wax leen li nekk ci moom. Moment boobu su ngeen jëloon problème mu égo yi teg fële, nangu lu Yàlla dogal, xam ne zalika fadlullah yuti man yasha wallahu zul fadlul azim, nangu lu Yàlla dogal ci jëmm ji, ànd ak moom xeex pour l'intérêt du Sénégal. Te jëmm jooju sax bi muy xeex, ñu bëri am na ñu doon wax naan waaw, dafay xeex pour falu. Maa ngi mas a dégg benn doomi Alaaji Baara, xaw ma sëñ Saaliw la tudd, xaw ma nu mu tuddati, nee na moom Macky Sall la faral quoi, nee na Sonko day xeex pour falu. Mooy borom sikkim bi rek tamit watu nel, xaw ma nu mu tudd, xaw ma sax, bëgguma sax xam nu mu tudd. Maanaam da ngay dem sax yow bay oote kilifa diine sax, nit di tooñ nga koy jàppale, nit dem bay rey suñ ay doom, ay nitam di sàcc xaalisu Sénégalais yi, détournement de deniers publics, yow nga jël Yàlla ak Yonent ba ak sëñ Touba li mu doon jàngale ak li mu doon prôné yépp sànni fële, ne je m'en fous ci loolu. Loolu nag moo ñu yóbbee lii ñu dal tey. Li ñu dal nii tey mooy li nga xam ne moom moo doon dal Ousmane Sonko. Ñëpp toog di seetaan naan Ousmane Sonko nitu fitna la. Moo tax injustice buñ koy teg nit nga noppi, lu mu yàgg-yàgg dina dal sa kaw. Injustice bañ doon teg Ousmane Sonko, am ñu ko ci diaboliser, utiliser sëriñ si, utiliser presse bi, Utiliser ay communicateurs traditionnels ak ay nit ñu am daraja. Injustice boobu tey ci sénégalais yëpp la dal, 18 millions sénégalais yi, maanaam ñu doon faral Macky Sall, ñu ànd ak moom. Gis ngeen parti ba sax yëngatu na, am na ñoo xamante ni ànduñ ci li mu def. Injustice boobu tey moo ñëw dal ci sénégalais yëpp, mooy Macky Sall, il nous a insulté. Maanaam yéen sénégalais yi du ngeen dara, tekkiwu leen dara, maa leen gën. Élection jot na, seen devoir la, da ngeen war a voter, voté wu leen, damay yokk sama mandat, maa tey, mënu leen ci dara. Te ñëpp xam nañ ne li mu def c'est illégal, amul dara lu ko ko may, du constitution, assemblée mënu kaa yokkal mandat. Mandat bi bu jeexee jeex na, clause d'éternité sax moo fa am, te moom moo ko ci defoon. Waa imaginel ku ñëw ne tëj na mandat bi, lii kenn mënatu ko laal, kenn mënu ko sax changer. Moom mu toog ba mu yàgg, defu ko sax 3 mois avant, defu ko 4 mois avant, defu ko 6 mois avant, ndax CEDEAO sax nee na bu desee 6 mois amatoo droit yow laal dara ci processus électoral bi. Mais Macky Sall moom dafa dem bañ ne suba la élection yi, nga xam bañ ne suba la campagne bi di ubbi, nga xam ne moom amatul benn pouvoir. Maanaam pouvoir bi ki ko dese mooy conseil constitutionnel moo war a dogal, mooy les juges des élections. Mu ñëw na leen yéen du ngeen tus, man maay dogal, maay buur, maay bummi, élection dootu fi amati. Gis nga loolu bu doon yeneen réew yi am fulla ak fayda yi, wallahi du yombee nii, du yombee nii. Mais comme nag ñun nous sommes un peuple passif, na ñëpp génn. Société civile bi oote nañ, mais na ñëpp génn te bàyyi ragal gi. Am na ñoo xam ne dañoo ragal, am ñoo xam ne c'est des défaillants, am na ñoo xam ne nit ñi dañuy génn di xeex pour l'avenir du Sénégal, ñu toog seen kër taal ataay naan dañuy ataay, te bu ñu xëyee ndékki sax duñ ko am. Te pauvreté bu ñu nekkee ak ñàkk liggéey bu ñu ñàkk am liggéey, ki leen ko yóbbee mooy Macky Sall ak système bu bon. Te pourtant Macky Sall moom def na boppam milliardaire parce que moom politicien la, dafa am ay ndomba tànk yoo xam ne sénégalais yi ñoo ko jox, moom mu nekk ci milliardaire, moom enrichir ci illégalement, enrichir ci jabaram, ay doomam, ay goroom, ay ministre am, ay député am, ba ci griot ak xaritam, képp ku ko jege tey milliardaire nga yow. Yow da nga ànd ak moom rek naan ko yaa fi nekk, doo moroomu gaa yi, bu tisoolee nga ne yar xam ko la rek jeex na. Léegi lu tax yow doo am conscience ne man lan moo tax may fal nit ñoom ñuy nekk ay milliardaire, ngay gis ay fonctionnaire milliardaire ba ci Amadou Ba, te ñii amuñ dara lu leen mën a may milliard, duñu ay entrepreneur, defuñ commerce, amuñ entreprise, mosu ñoo entreprendre ci seen àdduna, lu dul ñoom ay salariés lañ, ay simple fonctionnaire, ay simple ministre ñoo xam ne c'est des milliardaires quoi, parce que politique la. Léegi mu tegal la ci nag ne la yow bu élection jotee nga war maa changer sax teg keneen, yow doo ko def, damay sàcc sa xaalis, boo génnee manifester ma dóor la bal nga dee, doo am autopsie, boo feebaree doo faju, sa doom yi ci ay abri provisoire dañuy jàngee. Man sama ay doom ak sama doomi xarit yeeg ñun waa système bi, ñun bu ñu feebaree France la ñuy fajoo ji wala États-Unis, suñu doom tamit fa la ñuy fajoo, fa la ñuy jàngee ci les universités les plus prestigieuses. Léegi yow nag nga nekk dans la pauvreté quoi, soo añee doo reer, boo reeree doo ndékki, boo xëyee 100 francs yow jëndee mburu sax da lay të. Ba pare waa bitim réew nekk ci biti, nekk ñoom ci conditions yi bien di liggéey, ndax état bu baax, ndax nguur gu baax, di am xaalis, bu ñu feebaree faju. Ba pare bàyyi lépp, mënoon nekk égoïste ne ñun suñ yoon nekkul ci Sénégal, toog di leen waxal, di leen xeexal, ñu leen di envoyer message, di leen saaga, naan la ay lu tax doo ñëw ak mel ni yow comme nit bu manifester, nit dafa war a ragal manifestation quoi. Yow ñëwal, yow ñëwal, ngeen toog foofu di génn loo xale yi te du ngeen ñëw. Quelle lâcheté! Moo tax ma ne ñun Sénégal dañoo nekk askan woo xam ne ñu ci bëri lu bon, lu bon lañ bëgg. Maanaam nit da lay jël takk la buum, daf la jaam sax nga ne bëgg naa, baax na. Nangu nit Sénégal laa gis dëgg boo xam da ngay nangu yow nit gën la, te nit koo xam ne tekkiwul dara.
Il est parti de rien du tout. Il n'est rien du tout. Nga ñëw di sukk, di raam, di jébbaloog, wala mu nekk président de la République, nga ne ko yow daal loo def baax na, loo def neex na ma. C'est gravissime. Suñ jikko yi, il faut ñu xool nuñ ko soppee. Réew jikko moo koy soppi. Inégalité bi nekk Sénégal dafa jéggi dayo. Inégalité sociale ak yeneen inégalité. Jël ay nit yëkkati leen ne ñii ñoom ñoo gën ci dëkk bi. Comme ñu ne ñii ñii lañ sant, ñoom ñoo gën yeneen sant yi. Boo santee Jaxate wala nga sant Dumbuya wala Gajaga, xam nga yow daal yow tekki woo dara ci réew ma quoi. Exemple laay joxe. Mais dafa am ay sant yoo xam ne moom la ñuy tànn ni ñii ñoom ñooy sant yu baax yi, ñoom ñooy boroom yax yu rëy yeeg yooyu. Léegi nag ki nekk président bu bonee ba mel ni Macky Sall, ba comprendre psychologie sénégalaise bi, xam Sénégalais mentalité am lan la ak lan la bëgg ak lan nga ko mën a jox pour mën ko jàpp jàmm, su yoree nguur rek day def lu bon comme Macky Sall lu muy def nii. Parce que ñun situation bi ñu toll nii, bu ñu waroon a dépasser la, rupture moo waroon a am Sénégal. Mais dafa xam nan la ñuy takkee jaam sénégalais, mu profité ci occasion boobu, xam ne xaalis lañ bëgg. Da ngay gis koo xam ne alxuraan la jàng, jàng diine, di waaraate, te lu muy wax gëmu ci dara, dara gëmu ko ci. Góor jigéen bu ñëwee jox ko xaalis sax, mu xam ne kii xaalis bi ci góor jigéen la ko jëlee, ci góor jigéen, wala koo xam ne jaaykatu drogue la, mu xam ne kii day jaay drogue, boo ñëwee boo ko joxee mu lekk ko, da lay recevoir, bàyyi keneen koo xam ne ku set la, ku sell la, ku yiw la. Te boo waxee mu ne moom kilifa diine la, diine lay oote. Nit ki fekk mu ngi mën a jël xaalis di ko jox, bu jëlee mallette jox ko, mallette bi xam na ne li mu koy jox c'est l'argent du contribuable sénégalais, xam na ne xaalis bii kat kii waru ko mën a am quoi. Li mu may jox sénégalais bu ñu feebaree ci lañ waroon a fajoo, ndax waroon nañ la tabaxal ay hôpitaux yu baax, waroon nañ tabax ay écoles yu baax, xam nga, waroon nañ teg condition yoo xamante ni autosuffisance alimentaire dafay am ba nit ñi duñ xiif, xam nga, nit ñi duñ sonn. Moo lañ ci defar ay tali yoo xam ne tali bu am pax dootu fi amati. Xaalis boobu nag la ñuy jël yow si xaalis boo xam ne ñi ko cotiser ñoom dañoo pauvre, duñu lekk ba suur, duñu naan ba màndi, duñu am courant, duñu am eau potable, duñu am poste de santé ci seen village. Te ñoom ñu ngi contribuer mooy ci contribuable sénégalais bi. Ñu ne yow sa maam moo nekkoon diw, wala yow yaay doomi diw, ñu dajale xaalis boobu ñëw jox la ko, profito ci sa mbooloo pour nga tagg leen, ànd ak ñoom, ñu ne kat président bi moo fi gën, kon lu ko neex na def. Te yow mbooloo boobu di la topp, ñoom ñu ngi leen di jàpp, di leen tëj ci kaso yi, di leen toroxal, di leen pauvre loo, maanaam di leen appauvrir. Xam nga ñu nekk ci pauvreté bu extrême, doo leen waxal dara. Yow bu ceeb yokkoo doo ci wax, bu diwlin yokkoo doo ci wax, bu courant bi chéré doo ci wax, parce que yow moom jël na la, parce que yow boroom mbooloo nga, mu xool na yow yaay sëtu diw wala yaay doomu diw, mu teg la ci condition yi bien, ci xaalis bi ñëpp bokk, pour yow nga faral ko ànd ak moom. Soo koy sooy wax nga gërëm ko, bu cérémonie officielle jotee nga gërëm ko, tagg ko, na ko yaa fi gën, doo moroomu gaay yi, ñu ngi lay ñaanal, pour moom mu mën a am doole. Maanaam dalay def arme pour di la xeexee. Am na ñoo xam ne nee nañ kilifa dina lañ ci xeexam beeg Ousmane Sonko, utiliser na leen ci, def leen ay arme, def ko ay journaliste, ay ñeneen ñoo xam ne c'est des personnes influentes. Dangay gis benn communicateur traditionnel bu génn sax di dal ci kaw Ousmane Sonko, te Ousmane Sonko moo ko gën foofu. Su dee jullite, Ousmane Sonko moo ko dàq jaamu Yàlla, jax ko jàng alxuraan, duñ ko ger, parce que jaar na impôt et domaine, kenn mësu kaa ger. Mu déclaré ko ne su fekkee mas naa jël dërëm bu ma moomul, ñëw leen ngeen xool, wala ngeen dem ci banque yi ngeen xool, wala terrain boo xam ne jël naa ko te moomu, dem leen ngeen xool ci banque yi ci Sénégal yëpp, ndax di ngeen gis terrain boo xam ne sama tur la nekk te moom moo ko. Yow nit koo xam ne jikko yi dajee ci moom, makaarimal axlaaq yi, xam nga bañ na ko ba Yàlla bi muy tàgg yonent bi def na ko wa innaka la ala xuluqin azim, sa jikko dafa màgg. Moom mu jéem a adopté jikko yu rafet ci moom, bëgg réew mi. Yow nga ñëw tekki woo dara, liggéeyloo sa réew dara, lu dul wër di ñaanaatu, di wëyaan, di taggal nit ñi seen maam yi, di leen fenal, di wax wax yoo xam ne du dëgg, parce que dañoo am xaalis. Léegi yow nga ñëw Ñu tàllal la micro nga ne da ngay xas gor gu set wecc goo xam ne moo la gën, parce que Yàlla nee na nit ñi dañoo gënante. Ah, nee na inna akramakum inda Allahi atqaakum. Dafa njëkk sax wax ne yaa ayyuhan naas inna xalaqnaakum min zakarin wa unsa wa ja'alnaakum shu'uban wa qabaa'ila li ta'arafu inna akramakum inda Allahi atqaakum. Yonent yi sax Yàlla nee na daf leen gënale. Wala xadd faddalnaa ba'da nabiyina tilka rusulu faddalnaa ba'dahum ala ba'd. Loolu yëpp Yàlla wax na ko. Unzur kayfa faddalnaa ba'dahum ala ba'd wal axiratu akbaru darajatin wa akbaru tafdila. Kon Yàlla moo njëkk a gënale nit ñi ci ay jikko, jikko yu màgg. Xam nga, nga gis nit koo xam ne yow jikko yu amee tey moo gën sa ay jikko, ah, ci jaamu Yàlla, ci leneen ak leneen, nga ñëw ne danga koy jéem a xas quoi, di faral koo xam ne moom tooñkat la, di jaay doole, nekk ku arrogant, di utiliser ay moyens de l'État di dal ci kaw nit ñi, nga ne yow kooku ngay faral parce que moo yore nguur gi, di jàppale nit ci ay tooñ. Te yonent bi wax ne unzur axaaka zaliman aw mazluman, dimbale sa mbokk bu tooñee ak bu ñu ko tooñee. Moo tax gis nga suñu jikko yi, il faut ñu defaraat ko buñ bëggee réew mi soppeeku. Macky Sall mu ñuy xeex ni tey, bu fa jógee, bu keneen ñëwee ñu def ko nuñ ko doon def, su fekkee nekkul nit dëgg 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 dëgg, li am nii lay def. Donte gëw ma ne mën na def pire que Macky Sall, parce que Macky Sall moom ku on peut plus avoir pire que Macky Sall, loolu moom mënta nekk moom, c'est impossible, gëw ma ko. Voilà, kon daal vendredi bi na ñëpp génn, xam nga, manifester, wane ne coup d'état constitutionnel moo am Sénégal, te ki ko perpétré mooy Macky Sall, président de la République, avec la complicité de l'armée, police, gendarmerie ak képp ku koy jàppale. Parce que armée républicaine bu baax bu nekk ci dëkk, président mandaayam du jeex, nit ñi war a dem élection, mu ne leen doo ngeen dem élection, ñu toog di ko seetaan. Loolu c'est de la lâcheté, te man je l'assume. Salaamaaleykum wa rahmatullah.